Waaw,
Mais ñëpp ñaan nañ la, ñëpp ñaan nañ la.
Yàlla xam na ni booy ma la ñuy
Waaw, mais ñëpp ñaan nañ la, ñëpp ñaan nañ la, léegi bàyyi.
Waxal ak guy gi ma ca, waxal guy gi ni ko.
Guy gi sëñ bi sama sëriñ la.
Waaw kay.
Non, guy gi loo fi wax leneen di ñu yow ma saaf ak yow mbooloo bi. Guy gi loo fi wax leneen di loolu maa ngi yow ñu saaf. Guy gi, guy gi, guy ma.
Lay wax ni.
Non, sëñ bi moom jox ko ñaari loxo rek moo mën a nekk.
Tey dama ne bu waxee wax ma ngay jàpp sans micro nag bi waxal suuf rek.
Su waxee.
Su waxee man wax yow koy jàpp.
Non, waxu sëñ bi laay jël de. Guy gi, guy gi.
Yow kon bu génne bu ma jël.
Amul loo expliqué yow. Bul wax de, sëñ bi moo fi ñëwee bul wax de.
Ah waaw, baax na.
Dama lay wax.
Yow moom yow Non mais dama ne sëñ bi.
Youssou waxal yow. Waaw.
Non, Youssou man laa dal de.
Waaw. Faa nga bàyyi de. Sëñ bii doo ko laal de guy gi.
Ñii samay boy lañ. Mais ñaar ñi changement gi ñuy changé léegi-léegi.
Mais bàyyil mu sedd rek yow, bàyyil mu sedd guy gi, bàyyil mu sedd.
Lépp rafet.
Bon, amul kii.
Da ngeen gëj a encaissé de fii.
Sëñ bi moom waaw la def.
Baax na.
Yaag sëñ bi yéen a far.
Kii moom.
Ça va.
Yaag sëñ bi yéen a far.
Mais mbëri tamit da am nay géwél.
Mais léegi nga dem. Kii léegi léegi léegi. Waaw, liiru laa bëgg.
Gars yi nee nañ tey tudd mi ku xam Balla Gaye 2 xam ne famille ngeen léegi yaag moom, ndax Burek Bàccile ak Soumboulou ñoo bokk lépp, yéen ñaar nga yéen yor leen lépp rafet. Tey gars yi nee nañ loo leen di wax ci tudd bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, di kontaan bay comme li ñu wax rek mooy li nga wax moo jeexal wax ji. Omar maa sunu diggante dafa jiitu avancé yi di am sama diggante ak Soumboulou, dafa jiitu lool ba Yàlla dogal sama diggante ak Soumboulou sëy Soumboulou buri bokk ndey ak baay, buri di jigéen bu baax di sama xarit aussi. Bis bi daal sama bis la, loolu la, loolu tax ma teew rek mbay, sama bis laa ñëw rek moo tax ma ñëw waaw.
Tey mu tuddee doom ji nga xam ne mooy Abdou Aziz Ndiaye, seen diggante ñëpp rafetlu.
Waaw, loolu nag warta bett kenn diggante waa jërëjëf Cheikh bi, diggante Omar ak Abdou Aziz Ndiaye, lii ñu tuddee ko Abdoul Aziz warta bett kenn, ndax Omar yàgg na ñoo dégg sama papa ci Abdoul Aziz, kon daf koo delloo njukkal, ndax Abdoul Aziz ku ne gis na ni muy sonnee ci Omar. Omar it lii rek la ko mën a fayee, macha Allah, muy lu rafet, muy lu ñëpp kontaan. Képp koo xam daal am nga xol bu rafet di nga ci kontaan, ndax dee lay wóor ni kon ànd bi ñu ànd Yàllaa tax ak dëgg moo tax.
Ci famille bi, ci kër gi nga nekk mag ci Omar di léppam, tey boo ko doon dénk loo koy wax?
Omar nag yaakaar naa xam na li mu war bu li ko war bu baax, te muy ci yoon te mu ngi koy def, ndax ko xam Omar xam ni nit la boo xam ni vraiment lu rafet rek lay dox, te lii firnde la. Omar amuñu luñ koy dégg ndax xam na li ko war, mu ngi yor soxnaam macha Allah, yor ay comme ni ñu ko waxee rek, yor rakk soxna avant ma di jël. Kon maanaam man damaa ñëw jël ci moom pour wàññil ko frais rek, pour nga xam ni macha Allah lépp rafet na daal.
Nga toogal sa xarit guy gi.
Bon, xam nga guy gi, waaw, nee na Pape mooy xaritam. Xam nga guy gi mooy la ma waxoon lay waxaat. Sama diggante guy gi mooy li ma expliqué fu ne, waxtu wu ne ànd nañ ko, waxtu wu ne dem nañ ba Daaru Salaam, ànd nañ fu ne, sama xarit la de. Xam nga mbër dañoo am deret boo xam bu tàngee day yëngal seen yuur yi, du ñu nekk léegi du ñu gis. Mais moom nit ku baax la, nit ku oyof la, nit gënu ko. Comme la ma expliqué, boo xoolee la ma ca wax ba lii rek génnul la rek, parce que waaw, non, parce que nit ki mënoo koo, waaw, maa ngi ñëw, nit ki mënoo koo tagg tey suba nga xas ko, loolu mënul nekk. Du ànd nañ fu ne, nit ku baax la, nit ku sincère la, c'est-à-dire yaram bay tàng moom, yaram bi daa tàngoor rek boobu.
Léegi kon léegi guerre bi jeex na.
Non, jeexagul, jeexagul. Nee na jeexagul, mais Mais Baye Ndiaye wax na ma léegi benn affaire, kooku gën naa cee comprendre, moo tax fii ne jeex na.
Li tax jeexul?
Non, bàyyi.
Li tax jeexul?
Bàyyi sax rek.
Sa copain nga toogal.
Seck.
Waaw. Seck mooy jeexal xuloo bi.
Moom xam na li ma ko wax Seck.
Buur yooyu fu mu dem lekk rek. Lekk buur booy dul sa bopp. Foo jëm?
Bathily, Ibrahima Bathily, Moustapha Syll, Soumaré, Pape Soumaré ak man mii Boussef Bathily ak Boussef Sima ak Cheikh Sarr, sunu goro, sunu mag, sunu kilifa. Ne délégation bi noonu la composé, ñu ñëw di.
Mbokk yi, mboolem lam gépp teew nañu tey. Waaye ku tudd Balla Gaye 2 doon communicateur baa nga doon géwël ci biir ëtt bi, yoru micro di wax ci biir kër gii, boo nee jàkk Balla Gaye 2 sam xel daa am ci ku mu dem, muy Abdoul Aziz Ala Ndiaye mu baax mi nga xam ni digganteem ak Balla, man buur géwël nag mën naa cee wax lu bare bari, ndax sama diggante ak Balla du tey, du 5 ans, du 10 ans, du 15 ans, romb na ko dem. Waaye xalifaam teew ci biir gitaay bi di Alxaaji Masata, moom Alxaaji Ale Ndiaye, Alxaaji Ale baayam, moom Ale maa jigéen, Ale maa jigéen nag ma jigéen mbay la ndeyam tudd. Da nga war a yar jëmm ji. Nee na jëmm ji nga war a yar. Nan ngay yare jëmm ji? Mooy da ngay fexe ba waajuramu jigéen yu koy nàmpal, la mu koy nàmpal mu doon lu lew domm na, mu doon lu Yàlla gërëm. Yonent bi dafa wax mu ni bépp jëmm joo xamante ni dafa màggee ci nger, maanaam ci lu xaram, na nga xam ni jëmm joojee safara moo ca gën a yey. Nee na moom mi xamagul, mënta tànn, ay waajuram ñoo koy tànnal. Kon lu nu ko tànnal, Yàlla na ngërëmal sunu Borom. Imaam nee na kon nee na xiiwal gii rek lanu koy fàttali.